En fait.
Nga ni kon fracture ci biir ñooñu Benno. Léegi mu des leneen.
Ñoom seen biir mooy am fracture.
Mu des leneen.
Oui.
Parce que démb Yewwi ñoo gontu woon.
Mu des Leneen mooy biir Yewwi la.
Ah.
Voilà, parce que foofu la coow li nekk. Xam nga Xam nga Yewwi bi Macky Sall di dal ci Ousmane Sonko.
Mel ni ku nekk radar bëgg naa. Oui.
Ñi fa solidariser bëriwut. Boo xoolee ni mu demee woon, daf mel ni Macky daf leen ne écarté wu leen, ci kawam laa jëm. Nante yëpp jël seen bagage taxawee côté, bañ waa ji fekk leen.
Boo da koy bañ de, neen ñooñ du nante.
Waaw, bi muy dal ci kawam ñu bëri solidariser wuñ, te ñooñu nga doon xaar. Yow leer na la ne am na yenn taxawaay yu yenn leaderu Yewwi buñ ko amoon. Tey le président du tudd Bassirou Diomaye. Khalifa Ababacar Sall lay tudd. Déthié Fall lay tudd. Keneen ak keneen lay tudd.
Waa Cheikh Ousmane, ana Déthié Fall sax en passant?
Mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi nag ci ay mbir. Nit ñaa ngi koy yëg nag. Sénégal moom loo nekk nit ñi wax ko, mais gaal gi mu yëg baaxut.
Gaal gi mu yëg baaxul.
Ban gaal la yëg?
Jan gaala?
Gaal gi mu nekk nii di ko yettal boppam.
Jana?
Baaxut.
Mooy jan gaal?
Buñ ci tollee danañ ko wax.
Ah oui?
Gaal doon opposant.
Gaal fas mën na doon opposant, mais ak ni mu koy defee. Sénégal dafa xat, koo waxtaanal mu waxtaan ak kim xam loolu tasaaroo.
Man ma na boobu ma dénk ko kële.
Gaal gi mu yat di ci yab ay recyclé wu réew mi, fi mu jëm day suux, du teer yi.
Da nga ko liste xaar wala?
Parti réew. Muy diri.
Non, pas liste xaar. Sénégal ñëppay waxtaan.
Waxtaan yee seen.
Sénégal ñëppay waxtaan.
Pour yow fu gën ci moom mooy fan? Mu wuyu ji appel bi.
Xam nga Déthié dafa nelaw. Gis nga gars yi def mooy li ma la wax, dégguñ temps. Déthié su ma doon moom, bi Macky dawee songu Sonko, damay daw taxaw ci wetam, lu ma am jël. Tey xëy na moom moo doon nekk président. Mais dafa raté loolu. Beneen bi ñu gën a raté mooy biñ demee RTS, ñu bloqué kan représentant wu Diomaye ak représentant wu kii la woon.
Cheikh Tidiane Dièye.
Cheikh Tidiane Dièye.
Cheikh Tidiane Dièye.
Ñoom ñëpp buñ solidariser wul no bu kenn ci ñun enregistré, ñun duñu enregistré. Direction générale des élections dañuy obligé lem loxo RTS, ñëpp enregistré.
Mais est-ce que boobu ñoom nekkuñu ci ay calcul?
Ah, mais lu ñu def, dañ doon jéggi représentant wu Cheikh Tidiane Dièye yeeg bu Bassirou yi. Loolu dafa am lu mu def. Léegi nag loolu dina am Ousmane nekk ci biir moo Diomaye di waxtaan, xam yëg li xew. Te jàppal ni bépp rapport bu renseignement yi doon teg ci taabalu Macky Sall jamono ji, ñoom Ousmane a ngi koy liir. Te opposants yi yëpp, renseignement yi dañuy produire rapport ci ñoom.
Am na lu mu feeñal.
Kon de xanaa bu ñuy wax député yi nga xamante ne ñoo nekk ci assemblée
Foofa
Xam nga loolu foofu.
Di wax député Yeewu Askan Wi, Cheikh Ousmane.
xam nga loolu ñu bëri duñ ko baxel. Non, député Yewwi amatul.
Kon xanaa dinañ ci génne.
Non, est-ce que est-ce que Yewwi ci boppam sax amatina?
Député Yewwi moom amatul.
Mais est-ce que dinañ ci génne xanaa Barthélémy Dias?
Renseignement nga wax de.
Ah, xam nga loolu ñu bëri dañ koy fàtte. Macky ñii ñëpp da leen daan toppalu, ñuy produire rapport di ko teg ci taabalam. Tey Diomaye ak Ousmane ay lire rapport yooyu la ca nekk. Donc xam nañ ku ci nekk ñoom bi ñuy xeex ak Macky lan moo nekkoon sa taxawaay.
Lu uuteeg la nga daan wañe.
Lu uteeg la nga daan woon, te ñi ci ëpp seen taxawaay doonul dëgguwul woon. Li maam li degoon ci suuf. Li xale yi naan xeeñul liñ diwoo. Li ëpp ci ñoom loolu Liñ diwoo xeeñuñu ko.
Li ñuy diwoo xeeñuñu ko.
Gaa yu bari ci calcul lañ nekkoon, c'était juste naa ko jege Macky, du ko bàyyi mu dem, su taxawee ma hérité ci électorat.
Da nga bëgg a wax kon patt gi nga xamante ne leader ya nekkoon ca Yewwi, seen noppi gi yëpp dafa am lu ko waral.
Mais bien sûr, beneen bi boolewuñ leen. Gaa yu bari ñi nga doon xaar ñu woo leen jox leen ministre wala directeur.
Justement, kuñ ci woowu rek mën nañoo jàpp ni ci ñooña, ci ñi ko bëgg a xam. Day doy rek.
À peu près, sauf tuuti exception, mais ñiñ ci woo, maanaam Ousmane Sonko pare na ci Yewwi Askan Wi léegi nag. biir Yewwi am na benn ñaari gor yoo xam ni ay gor lañ démb, ay gor lañ tey.
Mais moo tax ma ne la sànq, est-ce que Yewwi Askan Wi sax ça existe toujours?
Mais Yewwi moom Ousmane Sonko pare na ci page boobu, mi ngi ci ginnaaw, tëj na ko quoi, bu doon livre la, tëj na ko.
Te du ko affaiblir ci jëm ci ay élections yoo xam te ni.
Non, da koy renforcer.
Ah.
Ousmane, expérience politique am yëpp mi ngi ko dal diggante Yewwi ak kaso bi. Ci la xamee classe politique sénégalaise. Sax xam nga biir Yewwi, xëy na bugguma man trop ay côté révélation. Am na ñu ci daan doxee double casquette, Sonko xam ko.
Ñi daan
doxee double casquette, mu xam ko, di leen ree.
Di wax ak moom, di wax ak
Di wax ak moom, di wax ak Macky.
Ousmane Sonko xam.
Ah, ñooñu koy leeral na seen bopp nag ndax. Ah.
Am na ñeneen ñu leeru.
Ah, am na ñeneen.
Yewwi li ci am lépp bu si woon àddina tukki, wallaay. Yu bëri am na biir Yewwi, c'est-à-dire maturité politique Ousmane Sonko biir Yewwi la ko dalee. Am na ku nekkoon biir Yewwi, gisee président Macky Sall, génn këram, député Pastef romb gis ko tak bi muy génn. Yëkkati téléphone, yëkkati téléphone am woo ma na ma maa ngi nii janoog diw, photo ko.
Bi muy génn Mermoz nii.
Mermoz bi la demoon.
Mermoz bii di génn boobu gaa yaa ngi tojante boobu assemblée.
Moom ci ji daan fës taxaw di wax la wala?
Non, bugguma sori.
Te yow Dem gi rek doy na nii rek, dem gi rek doy na nii rek. Ñu ne kon bokkoo ci, waaw.
Non, jamono jooju Non, jamono jooju ki waxuma la dem, képp kuy Macky Sall rek fidèle.
Fidèle.
Gat sa gat sa lañ tollu jël bakken Macky Sall, jël bakkenu Sonko ci la nekkoon. Da damay jël sa bakken wala nga jël sa mbës, c'est-à-dire temps bu nekk bu doon politiquement correct lañ nekkoon, dem seeti Macky du problème, mais damay jël sa bakken.
Waaw, mais justement ci jël bakkan ñi nga xam te dañ taxaw ne non, loolu war a mën a am ci réew moo xam te ne Sénégal la, démocratie ñu bàkkee, du ma ko seetaan.
Mais parce que Mais parce que ñi waroon matee loolu doxuñ ko, mooy li ma waxoon Père Doudou Wade, ñëpp mënuñu far.
Naa dem lijjanti loolu. wala
Réew dafay am ñoo xam dañuy maandu.
Waaw.
Bu xale yi di tojante bopp, ñu ñëw taxaw na leen du nii. Mais ñun li ñu sonaloon mooy Sonko ak Macky bi ñu fa tollee ñëpp a far, te ñu ci bëri par loolu lañ def. Tey am na ñu bëri ci réew mi dañoo rus, ñemeetuñ toog ci média yi wax.
Dëgg la.
Amul luñ fi théorisé wul, l'état va les broyer, état du caaxaan.
Waaw, am na ñu noppi ñu bari ñoo xamante ne.
Naan force
wax dëgg yàlla ka dóor lañ faraloon waaye nañ mewuñ koo wax.
Kersa, kenn ñemewul nit yor yat di dóor, ñëpp naan kii baare bul baare, yaa indi fitna ci réew mi, loolu yàggul.
Dëgg la.
Dëgg la.
Sénégalais yi di leen saraxu pour ñu wax, nanguwuñu wax, loolu yàggul, ça fait même pas 6 mois, 7 mois. Moo tax man la période boobu la Ousmane Sonko acquis maturité politique boo xam nag lu jafe la. Mooy li gars yi doon am parcours 20 ans, 10 ans, moom daf ko am ci 3 ans mag Macky Sall yi, parce que daf ci découvrir kanam bu nekk, façon bu nekk, gis ci ku nekk.
D'accord.
Donc moo tax ma gëm ni Yewwi moom page bu mu tourné la. Léegi nag biir député yi maanaam ñoo xam ne ñoom gor lañ, nga fal leen ban leen fal, jox leen ban leen jox, seen logique mooy accompagner nguur gi. Mais am na député yoo xam ne nekkuñ ci logique boobu.
Ah mais
Identifié nañ leen.
Bien sûr.
Ah oui.
Waaw.
Ay benn ñaar lañ wala?
Ëpp nañ loolu Ëpp nañ loolu, xaw
Xaw nañoo takku.
Ci biir Benno.
nañ takku, waaw.
Ah.
Biir Benno comme biir Yewwi am na ñoo xam ne moom nekkuñ ci logique gu opposé wu ak nguur gi.
Biir Yewwi xanaa duñu bari nag, ay benn benn la ñuy nekk moom.
Biir Yewwi moom duñ bëri ga. Mais am Na, mais am na moom, am na, parce que gars yu bëri, ah, bul foog ne dañu may nguur gi battement di leen seetaan ñu dérouler.
Duñu bari.
Dañoo amagul argument, mais dañ leen a bëgg opposé. La preuve, saa yu ñu jàppee ne am na manquement, dañuy daw ñoom ñëpp takk rajo yi. Ki nga xam ne sa moindre faux pas mu daw takk rajo yi, kooku mayu la temps de battement, toogul di la seetaan nga dérouler. Gars yi dañu amagul argument, mais ñoom ñëpp bëgg opposé. Ñu ngi nasakanoo ci am na.
Kon ñiy soog a génn nii di wax li ñuy wax ci lan lañ ko
Am na benn genre bloc politique buy formé wu nii autour de ancien liiwu, waaw, ancien wu liiwu réew mi.
La nouvelle
Am na benn bloc, waaw, am na benn bloc bu ñuy bu tasu, mi ngi avancé.
D'accord, Aïcha, jërëjëf Cheikh bi. Su ma la bàyyi, ah, fi mu toll nii di nga lijjanti ba mu wax ñu Yewwi député yi nga xamante ne dañuy dem ñuy sàngoo lan lañ koy waxee sàngoo.